Asalaamaaleykum, man la Mandoumbe, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Dal leen ak jàmm ci seen fii ci xamante ni mooy Africa Global Express TV ci xibaaru Mandoumbe ak Ñanko.
Asalaamaaleykum mbokk yi, kan ko ne nu ngi koy nuyu turam ak santam, ñu ngi leen siyaar, di leen baal wax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen, di leen dalal jàmm ci seen xibaaru temps yëpp nga xam ne moo am ci àdduna bi yëpp wër nga këpp, te fii la ngeen koy amee, mooy xibaar yu wér te wóor, muy xibaaru Ñanko Mandoumbe fii ci Africa Global Express TV.
Express TV.
Aca mu ngi noonu, li gënoon fës ci xibaar yi bokk na ci Amina Poté bi nga xamante ni ak divorce bi mu divorce fii nga xam ne ak mooy waaji la mooy femme bi rek nga xam ne fan yii ba bëgg dem na ko takk moom Mbacke Ndiaye.
Mbaajo.
Xam nga waa koy moom fi doon nii affaire neenu club xam nga su fa jógee dem day dem ci sport ak Coupe d'Afrique CAN bi fi mu toll nii ak Sénégal, macha Allah, ndamam li xam nga waa kay coow la nga xam ne moo am ci dëkk bi ak fi mu ne nii, xam nga ak gars yi kenn ku nekk ak la muy wax, xam nga ñeen dem daal di
Oh, neskis ñu yaatal leen ak xibaar dof nga rek ca doxalal.
aja mu ngi noonu mënu be ki nga xamante ni moom mooy Amina Poté nga xamante ni waaw kay nga xam ne fa dafa def divorce, waaye divorce bi nag daa bëri coow, xam nga gars yi nag moom xam nga li seen problème mooy suñuy yëg doo leen yëg, waaye suñu daanoo rek boo tëll la gars yi dañ ko yëg, loolu lay tekki.
Amina Poté.
Parce que waaw Amina Poté fu daa divorce, waaye divorce bi nag daa bëri coow, ndax lu nekk wax na ci ñi ne ay dañ kaa bett ak xam nga coow lu yëg naa nga la expliqué ba doom ji am na ci problème ndax daa naroon a xaloo yooyu noonu.
Aha,
Ñu doon xool madame Diallo, déglu ko moom lan la ci leeral ci ay.
xaru ëpp naa def aca fis.
Amina Poté daal dinay taxaw di teggi ay tuuma yu ñu teg ci deram ginnaaw ay rumeur yuy daw ci réseaux sociaux yi ñeel wàllum divorce am. Amina Poté mi nga xamante ne nag nee nañ divorce boobee daf kaa daal di bett. Amina Poté daal di taxaw di def ay leeral di xam ne nag daal di ne moom ak boroom këram gi nga xamante ni moom la ñu ko mujjee may muy monsieur Diouf, sëy ba daal di nay tàbbi géej. Amina Poté di ko dëggal di xam ne rek daal di ne nag divorce dox na ci digganteem ak monsieur Diouf, waaye nag muy indi ay leeral di xam ne ni kenn bettu ko ak góor, moom nag dafa daal di divorcé, divorce boo xamante ni ba saa sile tembe xamul lan moo ko waral. Amina Poté nag di dellu si rek ci tuuma yi ñuy teg ci kawam, daan ne nag moom doonul jigéen ju bon, nekkul jigéen ju ñuy bett, waral ba doomam bu góor moo ko woo daal di ne ko nag yaay man dama bëgg a xaru, ndaxte nag tuuma yi ñuy yékki di ko teg sa der bi moo ngi bëgg a bari. Ba muy xam ne nag ne doom joojee bu mu xaru tey bu mu xaru suba, ndaxte am na yaay joo xamante ne nag mën naa défendre boppam. Amina Poté dellu si ba tey di xam ne ni divorce boobee nag ba mu amee lépp loo xamante ne nag dot la, maanaam warugar bi nga xamante ne nag monsieur Diouf joxoon nag ko daal dina koy dajale ak ay or ak lépp dem delloo ko ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di mbokki jëkkër ja, waaye ñooñee dañ ko kaa delloowaat. Muy xam ne ni ngoram moo tax mu daal di fay bàyyi googule alal, ndaxte jëkkër joo xam ne gisanteegoo ak moom sax mariage boobee kenn consommé wu ko, alxayri ga doxoon seenu diggante daal dinay ànd tàbbi géej, muy mel ni kumba yàggul ngewel, ndaxte kii di Amina Poté moom nag mu ngay dëggal divorce am bi dox ci diggante ak monsieur Diouf.
Oh, lii moom bu fekkee dëgg la moom, bu fekkee dëgg la dañ kaa bett, jar na xaru, mais bu fekkee du dëgg nag jarul xaru, dara jaru ko.
Ah man de nañ def ndànk nag, nañ ci tey nag, waaye xam nga Sénégal daa bëri lii la doo ma coow daa bëri, waaye léegi en tout cas li ci mën ci wëlte woon mooy nañ def ndànk rek bala femme boobu te balaa xalu na xaar tuuti, na xaar na xaar fii mën naa takk buum bi, na xaar noonu moom na def mooy xalu.
Waaw, ah waaw, waxandoo ji dafa bari ku ne di wax. Waaw, na teey, na teey, waaw, bu mu xaroo léegi jarul muy takk buum, bul xaroo buum, parce que li ñuy wax du dëgg, dara amu ci.
Non, mën naa takk xaar tuuti, moom mën naa takk buum ba ak te yéeg siège xaar tuuti nga xaar, bu fekkee dañ ni waaw rek ak mu def ne waaw, bu fekkee kiiwul nag après mu wàccaat bu yàgg mu feppale moom kenn wax ko xalu de, moom moo toog xalaatee daa war a xalu.
Mu def waa léegi kiiwul. Ah, mais du dëgg, jarul muy xaru, du dëgg.
Na sax xamul tax waaw même lu kaa bi boobu mooy ngay xalu sa xam moo am sa yaay chaque jour rek gula waaw may man damay may man moo sa yaay laa.
Lu tax? Waaw, ah, lu tax? Waaw, kan sa yaay? Yow waxal sa yaay yow.
Waaw booy ma tam yaay ah waa sax jàpp gula sax ñu ngi kaas ne ñoom bu gën jël seen gula di ko yóbbu ci ay takk Amina Poté fekkee da ngay may mu bari.
Ah waaw, doo wax booy bi, yow nga ma sa yaay. Lu tax? Loo bëgg a wax, dañ kaa maye mu tas, ñu maywaat ko mu tas, ñu maywaat ko mu tas, ñu maywaat ko.
Waaw léegi nag fu doon ni benn moo ko def.
Déedéet, bàyyi loolu waaye.
Waaw ma si benn la ko def moom bii ba la sikili bii benn moo booy bii la sikili boo bii nii xaw ba yow naka organiser lijjanti ko lijjanti ko lijjanti su ko neexee mën naa bàyyi ba mu am ay 100 ans nga ko ma xamul tax
Ah waaw, non, yooyu cat la rek, dañ kaa catu rek. Yooyu yëpp cat la, dañ kaa catu rek. Waaye nañ ko may Mansour Ndiaye. Ah waaw, nañ ko may Mansour Ndiaye borom gumba ngéewul.
ma sonn yaa tax doo ko takk xamul tax booy sëriñ sëyaat dans seen non booy sëriñ booy bugguñ sëy sax xaw nañ ko coowal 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 di ëllëg ménage waaw boobu dañ kaa bëgg waaye dañ ko bëgg seen biir xol moo tax am na ñoo xam ne dañ ciy bëgg di ko bëgg di ko bëggaat.
Ah ankay. Ah ah, kon Amina Poté dëgg yàlla nag am na jëkkër. Heure ménage lañ bëgg. Ah, kon du léegi mu déggaat heure ménage.
Waaw, bu fekkee ne yow mën nga ko may Mansour Ndiaye may nga may ko ko waaye xam naa ne moom bu dee man ak man moom ku may laaj xalaat moom su boobu dëgg yàlla doo xamee Amina Poté te yaakaar mu sax dina amaat jëkkër fii ak li nga xam ne moom moo di ci non moom ñaar laa ko jàpp, moo ko ñaan, moom moo ko ñaanal boppam, Mu ne su ma jógee foofu xam nga laa jëm.
Ma koy may. Yow de ñaanaloo ko jàmm yow. Ci kan?
Ba tey maa ngi des ci benn ci boobu ci problème boobu ba tey jii ci diggante takk fase ba tey jii maa ngi ci boobu ba tey maa ngi ci problème yooyu.
Takk ak fase rek.
Waaw, fi mu toll nii xam naa ne moom bu
Ah, tey waxi takk ci fase rek nga jóg de.
na gaay fëgg seen nopp yu baax ba tey foofu laay des ba tey jii xam fa laa jëm.
Ah waaw, aywa doxalal ci kan?
Badio.
Mbathio Ndiaye moo fi woyoon photographe photo ma.
Waaw, may bëgg a dem. Waaw, ah ba bàyyi loolu.
Moo ko way kat moo ni photographe photo ma.
Waaw, moom sax dañ koo mujjee woon a foto sax ci temps yii, waaye gannaaw jëlu taxaw gannaaw gannaaw bàyyi.
Mais waxuma foofu nag, yow sa xel dafa ñaaw trop.
Waaw waaw Badio, maanaam xew mi paas dañ ko jël photo.
Mu way photographe photo ma nga ni dañ kaa photo woon. Mbathio Ndiaye.
Photo yi rafet Badio.
Ah waaw waaw waaw.
Léegi xew bi ba ki démb la. Attention.
Déedéet.
Ba bàkk yàlla.
Mbathio Ndiaye mi ngi takk bërki démb.
Waaw. Waa delloo si waaw moom.
Bërëb Dubaay gi takk ko. Waaw.
Waa delloo si loolu. Nañ dem xool la ah ok.
Nañ dem xool loolu. Loolu fekk nekk dëgg waaye xanaa.
Ah ma jàmm ci
Ñu addu ba tey daal di wax ci beneen divorce, ndaxte nag kii di Mbathio Ndiaye moom tamit jàpp leen ni daal dinay tàggalikoo ak Mame Baye. Mbathio Ndiaye mi nga xamante ni nag moom moo fi defoon mariage bu rëy boobee, ginnaaw bi nga xamante ni Mame Baye may na ko ay millions yu bari, daal di koy may bàgg jamaa, te mbir ma sax nag daal di mujjee woon a am ay werante ci digganteem ak ay belle-sœuram, maanaam njëkke ya nga xamante ne nag nee nañu bàgg boobee Mbathio moo ko ci tekk ngir bëgg lu rëy, waaye nag seenu rakk bu góor mayu ko ko. Ca waxtu boobee nag nga xamante ni coow amoon na ca sëyam boobee, kii di Mbathio Ndiaye sëy ba daal dinay tas. Ginnaaw information yi ñu suñu naataango ya nekk ca sanslimite.com daal di baaxee, nee nañ nag Mbathio Ndiaye dafa lekk xale bu góor bi ba mu set wecc, mu daal di koy génnee ca kër ga, daal di ne nag na taxaw may ko baatam. Ginnaaw coow la nga xamante ni dox na ci digganteem ak borom këram, Mbathio Ndiaye daal di nañu koy nag may baatam, mu daal di delluwaat ca la mu nekkoon. Waaye ñu ngay xam ne ni kii di Mbathio Ndiaye li tax sëy boobee tas bokk na ci liberté ga mu bëgg di dem ca soirée ya te du toppatoo jëkkëram, jëkkër ja tamit du ko yëg ca la muy dugg ak ca la muy génn. Waral na nag ba sëy boobee rek ay coow daal di ciy am digganteem ak Dabbaay. Waxante nañ ci waxtu ñagas ginnaaw ay audio yoo xamante ne nag kii di Dabbaay mu ngay taxaw di indi leeral ci digganteem ak Mbathio Ndiaye ak lenn ci ay njëkke Mbathio Ndiaye di indi ay leeral ci divorce boobee rek. Ñi nga xam ne ni kii di Mbathio Ndiaye ba mu lekkee kii di Mame Baye ba mu jeex tàkk, daka daal di génnee daal di koy sànni ci biti.
gëm nga ko.
Gëm naa ko de.
Tas de.
Ah.
Topp sa waay xoolal may na ko xaalis bari.
Oh.
May na ko xaalis bari.
Mame Mbaye.
Waaw, may ko ay may ko ool.
Ah. Mame Mbaye nag daa tabe, moom day may rek.
Waaw, waaye loolu nag waaw loolu am na sew sew la gars yi mbokk mi génn nañ ne affaire du dëgg de. Waaye luñ wax noonu ci xaalis du dëgg de.
Ah, may ko loolu yëpp.
Déedéet, gars yi ñoo ko luuma naat fi doo njëkk yi kenn ku ne fu ne ma ngi fay jaar. Parce que nee na Ba Ndiaye ah daa intérêt la toppee waa ji.
Ah, ku ne di wax.
Client la xam nga.
Waaw.
Ay xam nga tamit xam nga booy.
Mais est-ce que loolu tamit ñuy wax noonu Mbathio moo ko def?
Ah waaw.
Moom mën na tas, mën na tas, xam nga sëy tas daa ànd.
Waaw, mais ñetti fan.
Waaye est-ce que tamit tas gi mu tas, gars yi yàq deram nii di wax, est-ce que loolu yëpp ñu ci wax dëgg la?
Waaw, xam nga am na benn affaire. Booy man damaa commencé comprendre seen système bi ne moom mooy sëy léegi njënd ak njaay la.
Ah. Ah, jënd ak jaay suñu contrat.
Waaw, kon daa kon naa day nekk verbal, xam nga nekk moral wala daal di mel noonu.
Ah ah.
Léegi moom après dañ koy dóor nii, après ñu dóor li ñu dóor, ñu lekk li ñuy lekk.
Mu jeex, après ku ne dem.
Waaw, parce que loolu la.
Ah, kon de dëgg la.
Te la plupart gars yi suñu leen bettee rek dañuy su weer ba gars yi xam ne bett nañ leen, dañuy profité ñu tàkk booy bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Compte la su ko defee gars yi su indee lee rek ñu ne sëy nañ. Ah pour ah waaw yooyu man dama ko naan.
Ok. Waaw, comprendre naa. Li mu dégg heure de ménage.
Waaw, pour wane nga xam affaire bi dañ koy taf fii.
Ok.
Gars yi ñu ngi leen commencé comprendre te xam naa nag loolu noonu li ko fii lu woo lii nii yëpp li ko waral mooy ko ay waa am xaalis kese, parce que jigéen ñi sëytuñ ngir te yàlla tax, dañuy sëy ngir xaalis te xaalis ah xaalis dong dara.
Xaalis doxul jàmm de.
Waaye léegi moo tax lii moo ci mujj rek da ngay sëy après nga tas nga yàlla nga am fay doom, bu subaa nga amaat fay doom, gannaaw suba nga amaat fay doom, gannaaw nga amaat fay doom, après jëmm jamono sa doom yi tasante di doxaanante, après ñu dem xool ki xool seen quarante ñu ne kii ñoo bokk yaay.
Tas. Ok. Oh. Ñoo bokk yaay. Oh oh, loolu garaaw na trop, loolu garaaw na trop waay.
Loolu c'est dommage. Jigéen ñi nañ sëy te bàyyi li ñuy def parce que li ñuy def ne kiiwul.
Ok, fils.
Mu ne su ma jógee foofu xam fa laay def sport kan parce que laa jëm parce que maa ngi nii kan mu ngi toj actuellement nii.
Sport. Yii match yi. Kan baa ngi commencé toj. Yii mi ngi commencé neex.
Ah waaw, léegi nag fi mu toll Sénégal gagné na premier match am. Ah ñu ngi sant yàlla, waaye football ñu daal wax dëgg yàlla loo xamante mën naa gagné équipe bi parce que liñ def ñu football ni jëmu kon.
Ah. Penalty bu doy waar. Victoire chance la.
Waa kay léegi arbitre bi lañ ko may rek, xam naa ñàkkul tey dañoo xool arbitre bi.
Eh, mayu leen ko daa am.
Léegi nag nañ déglu madame Diallo ak lan la wax ci Coupe d'Afrique bi ñu ñëwaat.
Mbir mu doy waar daal dinay am ci Coupe d'Afrique des Nations bi, ginnaaw réewum Sénégal nag nga xamante ni mu nga doon jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Zimbabwe ba daal di cay am ab penalty ca dernière minute ya. Jàpp leen ni nag xibaar yi nga xamante ni nag moom moo fi jot a ruusandeegum rek doonul loo xamante ne nag satisfaire na askanu ko Sénégal, ndaxte nag nee nañ équipe nationale bi la ñu gis nañu gën a defaruwaat, lu ko mooy rek potu meew sax duñu ko gagné bay gagné Coupe d'Afrique des Nations. Mu nekk nag ay critiques yoo xamante ne rek daal dinañu Jël béjji ko ci réseaux sociaux yi. Ci ka waxtu boobee tamit jàppale ne ay menaces de mort mu ngay wëy di am ci diggante ki nga xamante ne nag moom moo di Sadio Mané, Riyad Mahrez, Mohamed Salah, ndaxte nag benn spécialiste bu ñeel wàllum sorcellerie, maanaam wàllum njabar, nekk ca Cameroun, moom nag mooy def ay menaces de mort ci doomu Sénégal bi di Sadio Mané, Riyad Mahrez ak Mohamed Salah, di xamle nag daal di ne ñett ñooñee bis bu ñu tasantee ak équipe bu Cameroun mi nga xamante ne moo organisé Coupe d'Afrique des Nations boobee, bii buñ ci marqué rek na leen leer ni mën naa jël seenu ko bakkan. Mbir mi nag daal dinay nekk lu raglu loolu, waaye doon na tamit lu reetaan lu lool.
Merci madame Diallo.
Merci beaucoup.
Xalaat bi rafet na ci waa léegi waa ji moom.
Waaw.
Dégg nga li ma wax?
Kan ki?
Dégg nga madame Diallo ne waa ji wala ne comme kay day waa ñetti joueurs yi soo kay Sadio Mané, Sadio Mané ak Mohamed Salah.
Mohamed Salah.
Waaw, ak xam Maxlet ma xam Maxlet.
Maxlet.
Ma Ma noonu laa xam ne Maxlet.
Waaw. Waaw.
Maxlet xam nga Maxlet.
Waaw.
Waaw, liyaat Maxlet, liyaat Maxlet.
Waaw.
Waaw, kooku nee na ñetti ñooñu waaye ñee ab kii la de, ab sëriñ la de.
Waaw.
Nee na Sadio Mané, Liyal Maxlet, Mohamed Salah.
Salah.
Ku ci dugal, ku ci football ak waa Cameroun nga dugal.
Da ngay dee. Da sa bakkan lay jël yóbbu ko.
Waaw, loolu la.
Waaye kon li muy wax noonu fu mu ko teg?
Leew.
Leew rek dafa dof waay yow.
Defu daa.
Ay yow.
Gaay ko wala gaay ko.
Daf ñuy jéem a menacé, menace de mort.
Ñoom dañoo gars yi mën naa yaakaar ne gars yi dañoo yaakaar ni gars yi dañoo yaakaar Dama yaakaar moo jël da leen woo ba ñëw mu ne am luy yow laa ko dégg.
Waaye yow loolu neex na de. Waaw, fa dugal kaa Cameroun ñun dee.
Est-ce que du loolu? Est-ce que moo jël Dénkaanewul ay lu te
Dañoo yabaate. Dénkul kenn ru, dafa yabaate kese. Yabaate dong.
Waaye yow day yaakaar ne Sadio Mané moom bakkanam moom bakkan ba nga xott gerte la.
Loolu la fa.
Sadio Mané saa waa Casamance.
Loolu la xamul.
Soo ko laalee di nga xam ne Laal nga laalaa kat kuy doomu Casamance la.
Doomu Bambali. Bàyyi ko rek, doomu Sénégal, doomu Casamance.
Waaw. Ba mu su jógee foofu dañuy dem ci match Sénégal liñ fubal nii.
Nga koy Waaw.
Fubal nii.
Dalu xel.
Gañewul sax ay Pikine.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que yàlla damay wax.
Dëgg la.
Ay waxtaan wax dëgg Ay suñu dee waxtaan tam nekk si réew mi.
Dëgg ca la.
Di waxtaan. Gaa ay jàmbaar lañ nag boo dëgg yàlla def na fële faram.
Waaw.
Waaye li ñu fubal nii.
Gañewul.
Gañewul si ay Pikine.
Dëgg la.
Jàmbaar gee nga xam ne musul jël coupe.
Jàmbaar.
Jàmbaar yëmba.
Waaw.
Nga xam ne ku jël coupe sax musul lomb foofu.
Waaw.
Mënuñu ko Mënuñu koo gañe.
Gañewul. Ah, keroog moom wax dëgg yàlla, yàlla moo jàpp ci match bi rek.
Arbitre bi moo loolu lijjanti ko.
Penalty am.
Waaw.
Ñu dugal.
Waaye gañew lii gañewu kenn.
Yàlla
Te su dee yàlla na too bañ tamit Cameroun wala Naali.
Zimbabwe.
Algérie ah Égypte.
Égypte.
Ak Maroc.
Oh.
Ñett yooyu nga xam ne si ay su dee ay seen bête noire la.
ñoom ay
Kunte na ñett da lay fëgg. École lii ñu fubal nii baaxul. Saa maa béyoon na waa gars yi tuuti mu moo waxtaan ak ñoom. Wax ak ñoom ne si kaay seen def la yi ngeen def loolu bàyyi leen ko ngeen ñu fubal ngeen teg bal bi ngeen daf fi ñu li leen gañe moom dugal.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Affaire
ñoom bi ñuy jógee fii la leen ko président wax ni leen soxlawuñu match bu rafet, soxlawuñu but bu rafet.
Voilà, c'est président wax.
Football leen dugal.
Bala nga jël maa mënu.
Sénégal gépp ak seen ginnaaw.
Maa mënu bi ñoo jël ay vélo fii.
Ñëw Cameroun fekk leen foofu.
Noonu limbaleen ay xiif ba seen xol Ba seen xol tàng fa bàyyi Ay góor ngeen comme seen morom ak fukk ak benn.
Ay leen rek. Ay leen rek. Kenn gën a garaaw heure añ ngeen di football, bu ngeen di football kenn du añ.
Waaw, léegi su leen doolee kaay fu ñuy añee.
Waaw, yéen a mën a def gars yi añ nag.
Moom su ngeen football ci heure añ sax damay nekk lu diis loo xam ne dafa da naan sama ndox.
Nga xam boo añul sa yoon nekku ci.
Desal sama ngor.
Ah, boo desee wut sa ngor looy desee?
Ah, damaa xam su ma jëlee sama damaa xam su ma jëlee sama kilo mburu doo na fekk ma ne jël quatre nen doo fett ko def ko ci. Daal di omelette ñaar nen ci côté yi noonu. Xaw ko cee mbatas nii. Daal di jël Jël pomme de terre la ko fëkk ko ci nii.
Pomme de terre.
Ba mënta tëju nga jël kii la ko col crédit. Collé ko ci côté yi nii.
Waaw.
Bu ko fëggee.
Kilo bi yëpp.
Te teg ci 200 fondé avant da teg rek.
Waaw.
Naan ndox.
Waaw.
Noonu